La mama Fatou Modou Diop ak mama de mooy yaay Mbenga, ñu koy nuyu baax la Rufisque quoi. Yaay Fatou Modou Diop dafa ma doon ñaanal ñaanal yu rëy si barkeb Serigne Babacar borom bonekaare bi sama yaakaar sama oxygène.
borom macha Allah.
Amiin yaa rabbi.
Ay te ñu yëg ci kaw tribune yéene kaay. Làmb ji sàjj na, te làmb ji bu sàjjee faw bëre am, roofoo moom faw mu am. Roofoo bu amee te xum biir mën na am, caxabal mën na am, nooju mën na am, xattar bi mën na am, ardu tam mën na am. Tribune yéene kaay nee na Sonko et Diomaye fu mu nekk nii nag combat bi tàmbali na, ndax Ousmane Sonko laaj ma lu mu taxawee, taxawaay ñaani bañ naa, taxawaay ñaani bañ naa la taxawee, ndax nee na xel xalaatul muy tekki ndombal tànkam ca primature. Ndombal tànk premier ministre bi kuy xaar mu tekki ndombal tànkam demal tëri. Ousmane Sonko nee du tekki de. Abtu Diomaye fu mu nekk nii nag seen roofoo gu njëkk élection locale yi 2027 bu fekkee dina am roofoo gu njëkk gi.
Du am.
Ah, à tout moment man ne parce que waxuñu dara lu leer. Sonko est foncièrement contre la dissolution de l'Assemblée nationale. Assemblée nationale moom nee na bu kenn laal.
Loolu prérogative président la.
Ah waaw, yóbbante galgal la.
Waaw, mais Prérogative président la rek.
ub na làmb wala ubbul làmb? Ah mais ci làmb la ñu nekk, il faut mu yóbbante galgal. Yóbbante na galgal bi nag, dinaa ci ñëwaat. Ñu des ci ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko, digganteem ak ki nga xam ne moom mooy waa coalition Diomaye. L'informé naan apte Sonko clarifie ses ambitions, bëgg-bëggam nëbbu ko, bëgg-bëggam du fenn fudul 2029 toog ci bopp nguur gi. Loolu la woote. Yéenekaay bi ci l'informé daal dina koy wax. Sud Quotidien nee na Ousmane Sonko donc trace sa feuille de route, nëbbatootul, ndax Ousmane Sonko nee nañ yéen ak askanu Sénégal ak waa APT amuñu nëbboo. Li ñu bëgg moo di 2027, 2029 ñu def focus. Gis ngeen seen ndaje mi niñ ko organisé nii. Vox Populi nee na réponse politique la Ousmane Sonko bu bàjjen Aïda jox ki nga xam ne moom mooy Diomaye bu bàjjen Mimi. Réponse politique de Sonko Aïda à Diomaye Mimi. Fu mu nekk nii nag jàkkaarloo faw mu am, ndax mënta ñàkk. Walf Quotidien.
Balaa nga naan naam.
Nafa.
Ne fa.
Loolu tam dëgg la, Olof Jaay
wax loolu dina am sens ca kanam ay.
Ah, fa ñu jëm a tax.
Waaw, fañ jëmat.
Walf Quotidien nee na fu mu nekk nii nag jongante njombar la de, ku gën a muus rek yaa ciy génn si ñoom ñaar. Jongante njombar la fi mu nekk nii. En tout cas yéenekaay bi noonu la gisee di Walf. Point Actu ne nag ne làmb ji bu sàjjee faw mu am ku dem ardo. Te ñaar ñii.
Moom laa doon wax, moo tax ma ne man gisuma seen confrontation.
Ah.
Non, dualité, duel boo amee toujours. Qui tue à l'autre quoi, mooy moo war a doon titre. Qui tue à l'autre.
Loolooy laaj bi.
Bon, c'est cynique quoi, le titrage boobu, mais loolu ñuy titré.
Ah, ani kan mooy dem ardo si ñaar ñii?
Am ko dem ardo force.
En tout cas kii nga xam ne mooy Ousmane Sonko bu apt taxawaayu ñaani bañ naa la taxawee, tekkiwul ndombal tànkam te bëggul ko tas ki nga xam ne mooy Assemblée nationale. Kii nga xam ne moom mooy Diomaye nag saa mi ngi doxal ay mi ngi déroulé moom ak waa coalition Diomaye président. Te nag ku nekk ak sa équipe, làmb ji ku nekk ak sa équipe, ku nekk ak sa staff.
Il est difficile, Mambay, de savoir qui est avec qui.
Ak say cumbukaay.
Mambay, en politique il est difficile de savoir qui est avec qui.
Ah, loolu tax le waaye nag fu mu nekk nii nag ngarale ngarate
Waaw. am na kii sàngo de fii Basirou yor teraanga yi.
Mais fu mu nekk ngarale amatul parce que nag ñii ànd ak Basiru dem nañ sa Basiru, ñii ànd ak dem nañ sa
Non, dafa Déedéet, Mambay, da ngeen tëb étape. Baal ma rek mu bëgg bi ñu demee législative ñu teg fee Diomaye président ba pare. Am na conférence de presse bu am, ay dëmbooj toog, Guirassy toog, ñu ne Diomaye président.
Waaw, léegi données yi moo changé.
Non, déedéet, boobu laa la wax bi Sonko jëlaatee ba pare affaire yi ba pare.
Ah.
Amaat na Diomaye président boobu coow li yëngatu woon.
Boobu yëngatuwul.
Et puis Mambay, ci dëkk bi lañ dëkk nag de, xam nañ koy dugg fan. Les visiteurs du soir yëpp xam nañ ko de.
Lépp xam nañ ko, ah.
Vous allez assister à beaucoup de surprises.
Yàlla baax na.
Waaw, loolu maa la ko wax.
En tout cas Diomaye si équipe am.
Oui.
Bàjjen Aminata Touré nga ca. Abdourahmane Diouf as doomu Tëngéej bi temps yi mayewul dara. Serigne Gueye Diop, monsieur le ministre, professeur Mary Teuw Niane ñi ngi ci équipe bu président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ousmane Sonko ci équipe am di nga fa fekk Moustapha Guirassy, di nga fa fekk Déthié Fall mii, di nga fa fekk Bàjjen Aïda Mbodj, di nga fa fekk président Malick Gakou, di nga fa fekk Cheikh Tidiane Dièye. Ku nekk ak sa équipe, sa staff taxaw fës kee ne woote nag confrontation.
Mais pour la plupart, ñenn ñi c'est des gens du système.
Ah. Waa système bi la.
Nee na système gaa gi fi ba tey.
Ah.
Waaw, ñooñu ñëpp sax ñi ñu nga si tudd ñi, kan moo si am base politique bu dëgër boo xam ne mën na ne.
Déthié amul base.
Déthié man.
Je réponds pas.
Voilà.
Déthié Fall fan la amee base?
Kii nii la ma tontoo, gis nga ni ma
Je ne réponds pas.
Naa
ko tontoo.
Je ne réponds même pas.
Naa ko da ngay
Cheikh Tidiane Dièye amul base.
Non, fan lañu amee base ñoom?
Mais na répéter les noms. Ñu wax.
Cheikh Tidiane Dièye amul base.
Non, Cheikh Tidiane fan la gagné?
Anam.
Déthié amul base.
Déthié Fall fan la gagné?
Fan anam.
Badiane Aïda.
Bàjjen Aïda Mbodj Aïda Mbodj sax au moins
Aïda Mbodj.
Nekkoon na maire, nekkoon na nekk maire
Bambey.
Bambey nangam nangam.
Nekkaat ko.
Waaw, au moins sax mën na tane.
Kañ la mujjee gagné moom?
Mais Aïda Mbodj ndax ay
Malick Gakou.
Non, Malick Gakou moom gagné na Guédiawaye ci
Parce que nag xoolal man ko daa am ñi muy commandé.
Non, gagné na ay élection.
Déedéet, Malick Gakou coalition moo
Benno Bokk Yaakaar. Waaw, mais
coalition
Coalition moo gagné.
Waaw,
Benno Bokk Yaakaar moo gagné. Benno Siggil Sénégal.
Xoolal foofu nag bëgg na nga kii bi naa, mais non.
Mais gagné na. Waaw, mais wax na ko, coalition la bokk.
Waa coalition bi gagné na kay.
Malick, Aliou Sall ñëw mu daw.
Ah, daa
Aliou Sall ñëw, Malick daw 2014.
Non, Malick boobu daa fekk ay ambition nekkatul ay ville nag yéen tamit ko diriger conseil régional.
En tout cas seen ndajem cumbukaay ba sa hôtel ba samedi.
Waaw.
Waa ji gis nga ay matukaayam la jël. Bëggul dara senn sa ndajama lu dul information bi ñu bëgg mu génn. Laaj ma nu mu def. Que laa dugg ñu confisquer sa portable.
Ah.
Fii daal du senn de. Mi ngi nii.
Jël na.
Téléphone confisqué à l'entrée. Silence total.
Waaw, mais lii mooy lan?
Waaw, léegi
Non mais attends, mais lii mooy lan? Ay kilifa nga naan leen nañ joxe seen portable.
Mais lii jël sa téléphone.
Ah, mais kilifa bu ko nangoo du joxe portable te puis lañ fay waxtaanee. Xam nga tam boo bu fekkee saa boo defee la ngay wax génn ci mbedd ma.
Waaw.
Ah, Ousmane Sonko jël ay matukaayam tamit.
Moom ci lu bëri nag, mais loolu tam dëgg la.
Huis clos.
Fii dëkk moom.
Man de boo ma ko defee ma dellu.
Waaye yow xës nga mën nga dellu, mais am na mais bu ñoom ñëpp buñ ci d'accord.
Malick Gakou xanaa warul nangu ñuy jël téléphone am di ko confisquer parce que day dugg ay réunion Ousmane Sonko.
Bokk na ci téléphone yeex uskuto gi. Uskuto mu Andi sa téléphone.
Yow déggoo may léegi.
Non, loolu gëwuma ko.
Mais Thierno
Non, loolu
Pourtant wax naa la ko léegi daal dafa bëri ay ci affaire ay bëy sàngoo. Ay bukki sàngoo deru bëy ci affaire yi.
En tout cas kalaa dugg danaa la tegal fii. Nga teg sa Ñu ne la boo duggee.
Day bañ ko yóbbu ay waxam.
Wax na dëgg, waaw, keroog wax na ko.
Ousmane day bañ ko yóbbu ay waxam.
Ousmane day bañ ko yóbbu ay waxam.
Mais loolu nag c'est grave, ay kilifa nga ne naan damay bañ ko yóbbu
Ah, dañu yàgg yóbbu ay waxam nag, mu ne nag lii nag mënatul continuer noonu.
Non, man Malick Gakou dinaa ko ne mais grand, yow dañoo confisquer sa téléphone wala confisquer Malick Gakou.
Ah. Ku fa dugg.
Kilifa gu toll ni moom dugg réunion ngaan ko jox ma sa téléphone.
Tegal fii sa loxo.
Malick nangu joxe téléphone am toog ca
Mais ndaje moo gi dafa am règlement intérieur.
Waaw, On verra.
Règlement bi moo di. Règlement bi moo di kuy ñëw. Jaru sax nga indi sa téléphone portable, mënoon ko bàyyi sa kër te xam ne du dugg. Te ku dugg, bàyyi kilifa gi wax.
Ñun léegi foofu la ñu toll.
Non, man gëw ma ne Malick Gakou moom def na loolu.
Ah, en tout cas.
Waaye yow lan moo tax Malick Gakou du ko def?
Yéene kaay
Lu tax mu koy def?
Waaye lu tax du ko def?
Malick Gakou di kilifa gu mag ci réew mi dina nangu.
Ma ne, bu décidé dem.
Waa léegi ñoom ñëpp ay kilifa fa nekkoon. Kilifa yëpp ñu tënkoo ci kàddu googu nag.
Réunion kii yooyu noonu naan ko ay sa téléphone na nga ko teg si biti.
Waaye yow Du demee day teg téléphone am comme ñëpp.
Mës naa gis lii.
État président ngay kii de, bu dee président daal booy xeex ak moom bay bëgg jël sa matukaay.
Ah waaw, wax fa dëgg. Wax fa dëgg.
Doo xam ko ànd ak président.
Yow Mamadou Fofana mosoo dem fenn ñu la tegal sa téléphone fële.
Man foo ma ko waxee ma dem sama yoon.
Yow. Eh mon ami.
Téléphone yi kat, ah, Téléphone yaa ngi lakk dëkk bi.
Sama téléphone. Sama téléphone.
Baax na.
Doo jël téléphone yi tekk ne nang ko fu mu dem danaa lan téléphone bi na pousse na.
Foo ma ko waxee ma dem sama yoon.
Waaw.
Kan?
Dara.
Non.
May nuyu Pape Bokar Diallo.
Man moom fenn la mën a kii mooy.
18e arrondissement, xam nga ñoom ñi ngi seen municipalité yi, élection yi. Ñoom ñoo jàll premier tour, fu mu nekk mu des deuxième tour yi.
Waaye pare waa ndeysaan
Mu des deuxième tour yi. Non, da ngeen di am ndam yéen. Waaw, yéen ñoom Pape Bokar. Le Dakar waa Khalifa Sall génn na ci pataaralam gi. Khalifa Sall nee na buy taw kenn du fobeere, waaye ñii kat jot nañu fobeere de. Wax na noo wax a wax a wax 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 ba gàddu nguur gi. Waaye dinañu wax a wax a wax ba abale. Mi ngi ni fii la ñu toll Khalifa Sall.
Ci loolu nañ nekk de toutes les façons.
Nee na si loolu la ñu nekk. Si loolu la ñu nekk. Wax joojee nag kii la dugg tigi si dépêche. Nee na ki ñuy waxal sax wax fa dëgg neex Yàlla tamit di yàq deram di président Macky Sall talu leen. Jiitu na leen, sànni na karawaas ga. Fu mu nekk destination ONU la woote. Te moom ministre Sidiki Kaba nee na ànd naa moom ci candidature bi ñoox moom Macky Sall ba ndam li tegu ci loxo.
Mais dugg tikiti sax lim ci mën a liggéey daa bari.
Ah.
N'oublie pas que c'est un avocat international.
Waaye yow lu mu
Oui, ba pare de renommée tamit mondiale.
Waaye lu mu ci mën a bari.
Dugg tigi moom lim ci mën a def bëri na moom.
Xam tunnel yi.
Ah oui, xam tunnel yi ak réseau yi.
Waaw, xam réseau yi. Dafa réseauté. Laas yéene kaay ne waa APR ñoom it génne nañu tontu. En tout cas nee nañ renégociation contrat moom bu ko kenn wax ci miim réew. Manipulation la, dara amu si. Ñoom Mariam Thiam Babou nee nañ dara amu si. Kii di maître Oumar Youm nag nee na gars yi nañu génne ci wax ji. Wax na noo wax a wax ba dugg réew mi ci guuta te ñi ngi wër di leba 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 ba mel ni kon réew mu nekk ci guerre.
Non de, da nga naan réew mi nekk ci guerre sax a leen tane parce que ñi nekk ci guerre yi ñoo leen raw yéen.
Ah, UEMOA ñooy huitième. UEMOA huit la ñu kay.
Ah.
Ça veut dire ce que ça veut dire.
Yéen réew yi nekk ci guerre sax ñoo leen raw de.
Soxna Sangi Ramatulaay Ndom lay wuyoo, député la sa Pastef. Moom ay waxam leer na. Financement DER gii, maanaam financement yi. Yow boo àndul ak Ousmane Sonko doo ci laal. Yow moom bu fekkee nag àndox moom amal ngor gu doy ni Bul dem déposer te xam ne boo déposer doo ci jot.
Non, léegi c'est simple. Les gens dinañ def comme ni ñu doon def avant rek.
Waaye moom est-ce
Dinañ dem jëli xaalis ba buñ la waree sanctionner, sanctionner la, mu jeex.
Moom est-ce que génnul jubantiwaat ay kàddu?
Jubanti na ay kàddu, même jubanti bi sax ci ay layam layam la ko teg.
Garal mu doon wax ne kii la rek, IA la rek.
Ban IA?
Comme ni fii rek loo jot giñ ca IA. Député, madame l'honorable, neel IA la, vidéo bi IA la.
Waaw, yow ba ko foofu.
Waaw. Tribune yéen kaay ñëw na ci coowal ASER gi. Thierno Alassane Sall mu ngay weddi Ousmane Sonko ba noppi it annoncé benn plainte sa Espagne. Noonee la taxawee ci yéenekaay bi. Ñu jàll ci anamu Khalifa Sall. Ils perdront le pouvoir de la manière qu'ils l'ont obtenu. Ils ont parlé jusqu'à l'avoir et parleront jusqu'à le perdre. Mi ngi nii, yéenekaay bi daal dina ci dikk bu ah. 8 heures jot na. Ana Odia? Ana Odia?
Mais l'Observateur, man gisuma.
Dama ko romb. L'Observateur dafa ñëw ci Mi ngi fi.
Observateur a ngi fi. Mi ngi noonu, ay Odia ngi si digg bi, dem na, dem na, dem na, dem na.
Mi ngi si digg bi. L'Observateur dafa ñëw ci waa ji ñu jàppoon sa jaxaay. Waa ji ñu jàppoon, c'est que ay témoignages yi nga xam ne moom la jël ci victimes yi, xale yi. Am na si koo xam ne nee na doomam wax fa dëgg mënatul sax sol njiit laay, ndax waa ji ne mu ko def baane ko baane baane ba mënatul sol dara. Dëkkandoom benn xale bu jigéen neen da daan gis xale yi di génne foofu, te ku si génne taxaw sax dootoo ko man, waxuma lax dox, ndax waa ji ni mu leen doon yàqee ci anam gu doy waar. Yéeme na nag.
Il
Ay.